Sëñ bi. Loolu yàggut, matagul 200 ans, 200 at matagu ko. Touba daw fi xel wi mu fi daw ba ñëw teg soog Ndakaaru. Te Ndakaaru li tax Touba teg ko soog te jiitoogu ko mooy dafa nekk capitalu réew mi. Waaye bu ñu xëyoon indi capital bi fii, investir fii, ubbi fi ay usine, ubbi fi ay école, nit ñi mën a jàng, def ay formation yu wér, léegi tey Touba dem ca kanamu Ndakaaru, ndax Ndakaaru dootul màgg moom. Ndakaaru màggam jeex na. Ñun nag Touba mi ngi wéy di màgg, ak màggam a ngi doog a commencé, muy màgg plus de 10 % booy xool. Yaakaar naa ne lu ëpp 10 %.
Ñu avancé.
Waaw.
Ndax it mbokk yi, waxtaan la ak yéen, waaye tamit waxtaan la tamit ak personnalité yi ñëw ci màggal gi. Moustapha Diouf Lambaye moom leen seen di doomi Touba, moom it am taxawaay ci dëkk bi. Ñu bëgg a jël réaction am par rapport ak actualité bi. Merci Adama. Voilà, donc mbokk yi, dañuy teewlu Moustapha Diouf Lambaye.
Kiiraay, lu mu wax ci kiiraay? Nee na kiiraay baaxul.
Kan moo wax kiiraay? Waaw, dañu kiiraay baaxul. Waaw, léegi moom maa ngi koy laaj lan moo tax ba ko GIGN, maa ngi laaj ki ne kiiraay baaxut, pourquoi bi ko GIGN dàqee dawul dugg BNDE? Ndax BNDE ñoo seq rond point bi ak assemblée. Ba ko GIGN dàqee, daa daw dugg assemblée. La ko fa dugal, yaakaar naa kiiraay la, ndax BNDE amul kiiraay te assemblée daa am kiiraay. Yaakaar naa ne dugg ci biir assemblée bi, saaga président, xas ko, wax lu la neex.
Ayca, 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 yeggali
Waaw.
Ayca, ayca.
Jërëjëf. Li may leeral rek mooy.
Mbokk yi, ñu ngi tuub ci désagrément yooyu noonu. Ñu bàyyi Moustapha Diouf Lambaye yeggali fi mu toll.
Waaw, ki ne kiiraay baaxul, damay leeral ne ci rond point bi la taxaw, GIGN dàq ko, mu daw dugg assemblée, bàyyi BNDE. La tax mu def ko nag, assemblée daa am kiiraay te BNDE amul kiiraay. Kiiraay googu nag moo tax mu taxaw assemblée wax président lu ko neex. Ñu ne balañ koo mën a jàpp, il faut ñu dindi mbalaanum kiiraayam. Kon kiiraay, ku koy fontoo rek da ngay gone wala yàggoo wala waxoo mag ñi. Adduna lépp kiiraay la. Ñi wax dara président lu bon ña ngi ca kaso ba, moom mi ngi këram di màggal. Li ko may mooy kiiraay. Kiiraay googu nag le président fexee taxaw ba sénégalais yëpp am ko. Kon yaakaar naa bu taxawee ne kiiraay baaxut, yaakaar naa moom lii ma la wax lu ko gën a am firnde ci tontu bi amut. Parce que kiiraay moom mooy parasol wala mooy barrage, wala bu dee ñi dawal moto mooy casque, mooy loo xam ne président dafa taxaw ni ko député amee, ñu taxaw ba sénégalais yëpp am ko, parce que sénégalais yëpp soxla ñu aar leen.
Alors Moustapha Diouf Lambaye, ñu wax ci wàllu accident yi, jafe-jafe am ci yoon wi, ñu ngi si gindigaale ñi deele. Waaye ci kaddu moom Cheikh Bara moomu suma mbokk mi daanelee léegi, jàpp nañ ni ministre bi Abdoul Ahad Ndiaye am na ci part de responsabilité, ndax au lieu mu naqarlu li xew, waaye dafa mel ni daal yitteelul lool xew-xew gi am. Lu ci sa njàngat?
Waaw, di ko ñaawlu, parce que xam nga yoor-yooru màggal nga woo presse mu ñëw, ngay wuññi ay ayib, te yoor-yooru màggal lépp ci la xewee. Ñi xam màggal dëgg ci la ñuy durus, ci la ñuy jàng alxuraan, ci la ñuy def seeni lawraat, ci la ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga woo presse muy ñëw, ngay wuññi màggal, ndax am na loo xam ne waxoo ko ministre bi, sëriñ bi nga ko wax, ndax sëriñ bi moo woote. Te ay accident fi la ko Abdou Lahad fekk, fi la koy bàyyi. Te ñi accident ñëpp, bi ñuy pensé permis wala ñuy wut visite technique, boobu Abdou Lahad yorut ministre bi. An El Malick mi ñuy promouvoir di ko di wax ne moom mooy meilleur ministre, moo am xam-xam. Ku mel ni Cheikh Ousmane Touré, nga xam ne pili dañ koy neexal rek mu dem ci plateau yi di xas ay gor ak di saaga ay gor. Ban joxee ministre bi Abdou Lahad la ne amul xam-xam. El Malick am xam-xam. Nañ comparé El Malick ak Abdou Lahad, nañ dem LinkedIn. Abdou Lahad bac plus 1 la am scientifique, dem France jàng fa, jóge fa dem Canada. Xam-xam bi mu yor, nga xam ne semi-conduit ñiy defar piis yi ci jamono ji, nga xam ne piis yi ne ci oto yeeg avion yeeg nouveau xarale yi, ñi ko jàng Afrique matun 50 personnes. El Malick mi nga xam ne moom lay promouvoir, lenn rek la bokk ak Abdoulaye Ndiaye, muy ab yar, ndax El Malick ku yaru la. Waaye nañu xam ne El Malick transport logistique la def, yebi camion ak dawal ay conteneur. Loolu yaakaar naa man mi
Ministère bi diisul ci Abdou Lahad ci sa jàngat?
Mais nu mu ci diisee? Tey ñi koy yoroon ñëpp, Abdou Lahad ëpp leen xam-xam, ëpp leen jaar-jaar, ëpp leen background. Bac S1 ñoom ci ñoom kenn amu ko ci. Jóge fa dem France jàngale, bi mu demee def fa 200 masoor la génn ci classe am, am bac plus 7, jóge fa dem Canada jàngi. Ku ci tolloog Abdou Lahad xam-xam amut, ku ci tolloog Abdou Lahad ab yar amut.
Gis ni li muy génn ci réseau yi dafa bëri, li muy génn ci réseau yi dafa bëri, te liggéey la war a gën a def que génn ci réseau yi.
Non, xam nga ñooñu, képp koo xam ne day xatal waa ji rek, dañ fay jaar peinture la ba nga yàqu ci sénégalais yi. Boo gisee Al Amin Touré di borom xam-xam bu set, ba mu génnee ñu def ko premier ministre rek, Cheikh Ousmane Touré la mu njëkk a def mooy di ko dal, di ko wax lu bon, ba keroog ñu ko fay jëlee. Kon moom mission boobu mu doon dox ci Al Amin Touré, Al Amin Lo la bëgg a dox ci Abdou Lahad Ndiaye, te Abdou Lahad Ndiaye muritub Sëñ Bamba la, kenn mënalu ko dara, borom xam-xam la.
Jërëjëf.
Fi mu laal moo baax, moo tax ñëpp jëfaru di yuux. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Moustapha Diouf Lambaye. Serigne Mboup, Defe naa moom moo yegg si noonu, waaye kilifa gi, ñaari baat ci sa teewaay ci cérémonie officielle bi, monsieur Mboup Serigne.
Waaw, waa cérémonie bi, waaw, xam nga ku dëkk Touba am ay gan, ah, jaadu na nga ñëw teeru gan ñi, bokk ci cérémonie bi. Waaw, incha Allah ñu ngi leen di féliciter yéen ñëpp. Waaw, bu cérémonie bi paree ak li sëñ bi wax, ñu doog ci mën a teg baat, waruñoo jiitu sëñ bi, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu nekkoon kàddu ga Serigne Mboup. Defe naa li mu wax dégg nañ ko, mënagul a wax, faaw ñu jox kàddu gi kilifa yi ci màggal gi ba noppi. Bu sëriñ bi waxee ba noppi, ñoom ñu daal di mën a def seen li nga xamante ni moom mooy décryptage. Alors Fallou Mbaye, maa ngi lay nuyu, yow mi nekk ci xarala gi, di nuyuwaat internautes yi nga xamante ni ñoo ñu teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Maa ngi ànd ak sunu mbokk Adama. Déjà yaa ñu jiitu woon sur le terrain ci mise en place bi ci cérémonie officielle bi. Alors at mu ne yëf yi dafay yokk. Ren lan mooy li nga xamante ni moom mooy wàllu innovation yi, laataa ñuy amaat yeneen réaction? Adama nag di mbokk di soppe, teewal nu fii ci Touba, ñuy collaborer.
Waaw Oustaz, maa ngi lay nuyu te di la ziar, di rafetlu liggéey bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Waaw, kon noonu baax na. Moom nag day boromi kersa, waaye nag du tee nag ñu bàyyiwaale ko xel ndax taxawaayam ak nim ñuy jàppale ci màggal gi. Alors dañuy jéem a avancer rek, déglu ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi ñëw ak seen réaction.
Gratuite, même bu dee opération sax dañ lay opérer, may la ko ci gratuite. Loolu moo waral suñ teewaay. Ñun suñ lépp santé la, ndax dëkk bi boo fi nekkee da ngay méngoog bëgg-bëggu sëriñ bi. Ñi ngi ci malade yi, malade bu feebar ñu taxawu la, jàppale la, faj la. Ñi nga xam ne Yàlla dafa def dañoo am ay nattu ci seen wér-gu-yaram tamit, ñu def la tout ko pour jéem leen waxtaan ak ñoom, ñu référé leen, jéem leen yóbbu ci hôpital yi, ñu mën a faju ba wér ci jàmm ak salaam.
C'est important. Alors ñu jël réaction Cheikh Gadiaga ànd ak Moustapha Diouf Lambaye. Alors Cheikh, nga teewee ren màggal gi, cérémonie officielle bi d'abord mooy bésu tey. Sa kàddu ci loolu laataa ñuy ñëw nag ci liñ la miin ak ci sa taxawaay ci dëkk bi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama xarit sëñ Moustapha Diouf Lambaye, di sant Serigne Touba, di am mbég ak kontaante ci taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw muy média bi, di sant it organisation bi nga xam ne def nañ ko, di sant président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis nañu ren li fi ñëw ci police ak ci gendarmerie ak camion citerne yi, ndox manqué wul. Gis nañu inondation yi nga xam ne moo daan am ci dëkk bi, dañoo wut ay camion yoo xam ne ministre de l'Intérieur dafa fexe ba ñu ngàcc lépp. Kon nag ñi ngi koy gërëm, di ko sant ci taxawaay boobu nga xam ne am na ko. Di sant aussi ki nga xamante ni mooy premier ministre Mohamed Al Amin Lo, di sant aussi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, di président bu Assemblée nationale. Gis nañu discours Serigne Mountakha ci kanamam pour ñu ànd nekk benn te bañ a tàqalikoo. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an Nañu ànd nekk benn te bañ a tàqalikoo, parce que tàqalikoo
wala tafarraqu. dina doon dëgg. Xam nga yomb naa wax ci kàddu, mais li ñu gis ci réalité bi, politique bi xiiroo ngaayo lañ ci.
Mel ni Serigne Mountakha di xalifa général des Mourides, su demee ba yëkkati kàddoom ñaan leen ko, yaakaar naa danañ ko accepté. Te ñoom ñaar ñëpp, muy président Ousmane Sonko di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ay nitu jàmm lañ, ay nitu diine lañ. Bi ñu ñëwee ci palais bi, palais bi amatul cigarette, palais bi amatul leneen ak leneen. Kon ñoom ay nitu diine lañ.